Décision bi nga xamante ne Cour suprême rendre na ko ne kat 690 élèves maîtres yi ñoo am dëgg, nañ leen jox seen àq ak seen yelleef, delloo leen ci système bi. Serigne Mbaye Thiam ne du ko def. Cour suprême, yéen fan ngeen nekkoon, yéen Union des magistrats du Sénégal? Yow président des magistrats du Sénégal, fan nga nekkoon à l'époque? Fan nga nekkoon ba Serigne Mbaye Thiam di salfaañe, di défier justice à travers Cour suprême? Fan nga nekkoon ba yeyoo ci yàbbi ci? Fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon, yow président Union des magistrats du Sénégal? UMS fan la nekkoon gannaaw ba ñu gisee ay nit yoo xamante ne ñu ngi bokk ci régime Macky Sall di wax, di génn di wax, alors que jàpp nañ leen flagrant délit ci ay jëfu yoo xamante ne doy na waar, ñëpp xam nañ ko. Lii may ciy bëgg a teg, Ousmane Sonko wax ko, waaye mën naa ko wax. Gis nañ fi Bougazelli mi nga xamante ne dañ ko jàpp flagrant délit, tey jii ñoo ngi ko bàyyi mu ngi doxi soxlaam. Yéen fan ngeen nekkoon, yéen justice bi nga xamante ne loolu am na? Fan ngeen nekkoon? Te boobu jamono am na ay opposants yoo xamante ne ñu ngi leen di tëj, di leen jaay doole. Loolu am ci réew mi. Loolu bi muy am, yéen Union des magistrats du Sénégal, fan ngeen nekkoon? Lii bokk na ci laaj yi nga xamante ne président Ousmane Sonko laaj na ko kii di président Union des magistrats du Sénégal. Fan ngeen nekkoon gannaaw ba ay ministre, ay DG ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci secteur boobu, biñ leen di épinglé ay rapport, jàpp leen ne dañoo jël alalu réew mi wala boog dañ leen a war a topp, te boobu ba tey dara amu ci, muy rapport yoo xamante ne ñëpp gisandoo nañ ko. Yéen fan ngeen nekkoon, yéen waa justice, yéen acteurs judiciaires yi, notamment yow mi nga xam ne yaay nit tey Union des magistrats du Sénégal, fan nga nekkoon? Amuloo sax fitu défendre sa collègue wala say collègue yenn yi nga xamante ne Macky Sall da leen a jël, jaay leen doole, def leen lu leen neex, parce que ñooñu bëgguñoo topp Macky Sall ci li mu bëgg. Fan ngeen nekkoon ba muy jaay doole yow say collègue ñoo xamante ne ay magistrat lañ, ba Macky Sall di bëgg di jël tey Souleymane Teliko di ko jël di ko sànni nu mu ko neexee, di leen porter plainte ak yépp am ci? Yow fan nga nekkoon, yow Union des magistrats du Sénégal, yow mi nga xamante ne yow yaay président bi? Mënoon naa bindaat waxaat lu baree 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 bare, ndax kaa yi duñ fi jeex, muy ay manquement, ay ñaawteef yoo xamante ne Macky Sall ak régime am ci wàllum justice ak biir justice na muy doxe teguwul ci yoon. Ba muy am da ngeen ne tekk ne seen yoon nekku ci. Tey man Ousmane Sonko ma génn wax, ngeen ne ah, foo ñu dal. Yow mi nga xamante ne yow yaay yilif Union des magistrats du Sénégal, xam naa ne du ma am benn tontu ci laaj yi ma la laaj. Dama la bëggoon wax rek ne la seen corporatisme, maanaam yéen seen biir, yéen ñi nga xamante ne yéen a fa nekk biir magistrature, maa la ko gën a xam fopp. Man dama créer syndicat, yilif syndicat avant yow. Moom président Ousmane Sonko moom moo créé li nga xamante ne moom mooy syndicat des inspecteurs et contrôleurs bu impôt et domaine, yilif ko. Te boobu yow xalaatoo sax yilif syndicat. Xam naa nag pression bi nga xamante ne moom ngay dund, waaye waxuloo ngir droit, waxuloo ngir justice ci génn bi nga xamante ne def nga ko. Waxuloo également ngir li nga xam ne moom mooy institution judiciaire, waaye da nga def signal boo xamante ne war nga ko Macky Sall, war nga ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ministre de la justice. Te li nga wax mbir la moo xamante ne intrusion la, maanaam amoo ci woon wàll boo xam ne kenn mënu koo nangu ci dossier bi nga xamante ne moom mooy dossier bi ma lié ak coowal justice. Ba pare ñu gis nga jox sax juge d'instruction bi ay orientation, lépp gis nañu. Waaye loolu yépp liñ la ciy xamal mooy nous en prenons acte, maanaam gis nañ ko, bàyyi nañ ci xel. Bés bu desee lu dul jëf, dinañ xam kan mooy jëf ak ku dul jëf. Li may tëjee mooy wax yii moom président Ousmane Sonko mu wax ko ki nga xam ne mooy président de l'Union des magistrats du Sénégal.
Awma benn problème ak magistrature bi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, am naa ci ay xarit yoo xam ne ñoo ma mag, yoo xam ne maa leen mag, yoo xamante ne ñoo tolloo, des amis de tous âges, ak fonction yu bari ak ay grade yu bari yoo xamante ne ñoo ngi ci biir magistrature, nekk ay magistrat, ma xam leen bu baax a baax. Te li ma gëm man président Ousmane Sonko mooy li ëpp ci magistrat yi ñi ngi def seen liggéey bu baax a baax, ci kaw dignité, ci kaw njub, ci kaw honneur. Loolu man li ma gëm la. Waaye yow bul fàtte ne yow président de l'Union des magistrats du Sénégal, bul fàtte ne doo justice, doo institution judiciaire pour wax ci turam. Ab syndicat dong nga, syndicat entre guillemets, parce que lan lay défendre d'ailleurs? Association corporatiste qui défend des intérêts de ses membres. Maanaam li la tax a jóg leen dong la mooy jóg ngir défendre ay intérêts wu say membres, maanaam ñi nga xamante ne ay magistrats lañ. Ci wàllu woowu amoo benn cër ngir wax au nom de la justice, amoo ci benn cër, kon da nga cee waroon noppi. Amoo benn cër ngir wax lépp loo xamante ne moo nekk ci biir justice bi, parce que ab acteur nga ci dong comme d'autres acteurs. Yi ak citoyen bi yéen a yem ci wàllum justice, acteur nga ci moom, citoyen bi aussi acteur la ci justice, parce que lu mu def justice woo ko. Amul kenn wala dara bu ma mën a tere ma défendre sama bopp wala ma défendre sama bopp ci li nga xamante ne li ko tax a jóg mooy une entreprise de liquidation boo xamante ne dañ ma bëgg a liquider, dañ ma bëgg a salfaañi, dañ ma bëgg a éliminer. Loolu nag amul kenn koo xamante ne dina ma tere ma défendre ci sama bopp. Même sax ñi nekk ci biir justice bi mënuñoo tere ma défendre sama bopp. Danaa ko def te amul kenn, amul benn jëf buñ mën a def boo xamante ne dina ma tere ma def ko. Amul benn attaque boo xamante ne def naa ko ci kaw justice. Dama dénoncé, maanaam dama ñaawlu, wane doxalin yenn yi nga xamante ne yenn magistrat yi ñu ngi koy def ci yenn dossiers yi. Boo dee wër ñi nga xamante ne ñoom ñooy salfaañe di yàq deru institution judiciaire, maanaam li nga xamante ne mooy yoon, di nga ko fekk ci ñii nga xamante ne ñoo nekk ci biir justice, ay acteurs yu nekk ci biir yoon yoo xamante ne ñoom ñooy salfaañe doxalinu yoon ak nam war a demee. Foofu nga koy fekk. Maa ngi fàttali ne di ci taxawaat di la wan ne la yow mi nga xamante ne yaay président Union des magistrats du Sénégal, lépp loo xamante ne Sénégal mës nañ koo yëkkati ngir salfaañe, jaay doole, xoqatal homme politique ba éliminer ko, la ko defoon justice lañ ci jox doole, mu jël loolu utiliser ko contre un homme politique ba ñu éliminer ko. Noonu la ñu defoon Mamadou Dia, fàttaliku ko. Loolu mbir la, est-ce que wax nga ci? May wax na nag képp koo xamante ne magistrat boo xamante ne xam nga ne Sénégal tey am na loo xamante ne waratuñ koo nangu, maa ngi leen di sant ngeen bañ. Je vous demande de refuser d'être entraîné dans cette bataille. Xeex bii buñ leen ci dugal ba ngeen di far. Du seen rôle en tant que magistrat, du seen rôle en tant que Union des magistrats du Sénégal. Ca boobu jamono nag, yow mi nga xamante ne yaa yilif kii lii di Union des magistrats du Sénégal, ma fàttali la wax ji nga xamante ne également Platon moo ko waxoon. Platon bindkat la boo xam ne ca grec antique la bokkoon, doon wax ci cité nan lay doxee ak justice. Mu ne un bon juge, àttekat bu baax, mooy ki nga xamante ne xam na bu baax a baax, am na xam-xam bu baax a baax ci lan mooy injustice. Juge bu baax mooy mu xam ba pare am xam-xam ci lan mooy injustice. Lii mooy li nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko indiloon kii di président wu magistrat bu Sénégal. Ñu indiloon leen ko également, doon leen ko faram fàcceel. Yombul nag, ndaxte tubaab nga bëgg ko faram fàcce ci wolof.
Te tàmmuñu ko lool lool lool, yombul, waaye jéem nañ ko pour képp koo xamante ne xamoo woon lu président Ousmane bindoon ci tubaab, ñu firil la ko ci wolof ba nga xam ko bu baax a baax, parce que li ñu ñor rek mooy suñu projet politique bi ni mu toll, luñ ci wax ba képp kuy sénégalais foo mënti nekk nga xam mbir mi lan lay wax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne saa yu président Ousmane génnee bind lu yaatoo ni ni mel, incha Allah, bu ñu ko Yàlla dimbalee itam, ñun dinañ ci taxaw leeral ko ba mu leer nañ, ba képp koo xamante ne sénégalais nga foo mënti nekk, ñu leeral ko ci wolof ba ñëpp xam li muy wax. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ci ayu bis yi ñu jëm, incha Allah, ci bi Jotna TV.